عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi, mbokki àddina bi yëpp, noo ngi leen di bëgge, noo ngi leen di siyaar, noo ngi leen di nuyoo ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mbooleem suñ mbokki ñi nga xam ne ñooy abonné ci seen bi yëpp te safoo ko di ko seetaan te muy Nasrou Média TV. Di leen nuyu baax, di leen siyaare, di dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bu tedd bi di jàngatante ci sunu diine, sunu wàllu diine, ci xam-xam, ci téere bu tedd bi di Laxdari yu. Ñu toll ci tey 15e leçon, maanaam fukkeelu leçon ak juróom. Waaye ci téere bi nag page bi 21 la. Ku ko xam ci baabu fil xaydi, ci wàllu indisposé, ci lay jàngale tey ji bunt bi, maanaam wàllu régal li faral di arrivé jigéen ñi di leen dal. Dafa am suñu borom ni mu bindee jaam ñi, góor ak jigéen bokkuñu. Jigéen léeg-léeg mu am fan yoo xam ne du ko mën a julli, du ko mën a woor, su ko fekkoon Màkka Kaaba ko du ko mën a wër, du mën a sañ am sañ-sañu laal ab kaamil, du sañ dugg ci jàkk ji. Ndax lan? Li wolof di wax mbaaxu jigéen, baaxu jigéen mooy aada ji koy faral di dal te suñu borom bindee ko ko. Du kersa ci moom, du bàkkaar ci moom, waaye bind suñu borom la, moo ko bind. Te depuis bind fi tàmbali ba te suñu moom aadama ca la loolu dal. Léegi nag bi loolu amee, comme jigéen day faral di am ngànt, bu ko daree du mën a julli, du julli wenn waxtu te benn bàkkaar du ko ci fekk. Bu dee weeru koor nag, koor ga jeexee day fay koor ga, waaye bari julli yi mu amee fii du ko fay, ndax loolu ngànt suñu borom moom rek la ko Yàlla defal, du julli. Léegi nag ni muy dikke jigéen ak jigéen ñi gan catégorie lañ ak ñan la ciy dal, loolu la bunt bi jàngale tey. Moo tax mu ni faslun fil xaydi, ci wàllu xayd mooy régal, mooy wàllu indisposé, mooy wàllu ngànt ci ni mu gën a tegginoo rek. Téere bi ne wa nisaa mubtadaatun wa muxtaaratun wa xaamilun, da ko détaillé ci ñetti partie, ñetti jigéen. Am na ci jigéen joo xam ni day door a tàmbali gis régal, jigéen ji nga xam da koy door a tàmbali gis, kooka bu koy door a tàmbali gis nan lay def, lan moo war ci moom, nan la koy xamee ak nan lay dundee jamono boobee ci wàllu diine. Waaye wa muxtaar ak ki nga xam ni yàgg na ko gis, mooy ki ko aada, ki nga xam ne aadam la, gis na ko gisati ko ba léegi daal dugg na ci ba Yàlla xam kañ la koy teggi loolu, nga xam ne aadam la. Kooka it nan lay dundee régal bi ci wàllu diine. Waxaamil waaye ak aji ëmb ji, jigéen ñi nga xam ne dafa ëmb doom ci biiram, léegi bu ko ngànt dikkalee nan la koy dundee, moom it ñetti catégorie yi rek la, dégg nga. Mu ne wa aksaru xaydi lil mubtadaati 15 yawman. Mbërëg moom maanaam indisposé la ci gën a bari ci ki nga xam ni tàmm na ko, nga xam ne da ko aadawoo. Léeg-léeg diw ni la man par 3 fan rek laa ko gis, am na ñoo xam par 5 fan rek la ko gis, am ñoo xam day dem ba par 10 jours wala 9 jours rek, ñii day dem ba 12 jours. Waaye la ci gën a yàgg, gën caa yàgg te du ko weesu mukk, su ko weesoo laneen la waaye du mbërëg, mooy 15 jours, mooy 15 fan. Léegi nag bu fekkee da ko daa gis 5 fan képp yem ci, ba mu ko dalee gis ba tey jii ci 5 jours rek la yem, mu waa bii nag ñëw 5 jours yi jeex te arrêté wul, nu mu war a def? Nee ko bu mu yàkkamte, na dolli 3 jours, mu dolli 3 jours muy 8 jours, arrêté wul, nan la war a def? Nee ko na dolli 3 jours, mu dolli 3 jours muy 11 jours ba 12 jours, arrêté wul, nu mu war a def? Nee ko na dolli 3 jours, mu dolli 3 jours ba 15 jours, arrêté wul, 15e jour bi moom nee ko na sangu te julli ji te faju ji, dégg nga, ndax loolu day faral di dal. Waaye bu mu la dal mukk ëpp suur yi nga ko daa gis rek ba nga jàpp ne feebar la, ndax loolu mën naa ñëw augmenté wu, jóge gis 5 jours dem ba 10 jours dem ba 15 jours, waaye nag du ko passé. Su xasee ak 15 jours nag nga xam ne kon loolu feebar la, loolu mustaxaada lay doon, deretu jorngal, bu boobaa jàngoro lay doon ci moom, dégg nga. Kon la gën a bari ci jigéen ji nga xam ne yàgg na koo gis daal, La gën a yàgg ci diir bi mooy 15 jours rek, du ko passé, dégg nga. Waaw, ci kuy door a tàmbali, kuy door a tàmbali laa wax de, waaw. Kon xale bu koy door a gis moom na jàpp ne bu koy door a gis mën naa dem ba 15 jours, mën naa mooy 15 jours, mën naa nekk 10 jours, 13 jours, 5 jours, 7 jours, ba fixé ci bés bis boobu. Kon ki koy door a gis daal, nga xam ne mooy motaat bi, kooku la gën a yàgg ci moom mooy 15 jours, du ko passé, dégg nga. Bu ko passé nga xam ne jàngoro la. Walil mu'taadati, ki koy yàgg gis mooy ki nga xam ne da koo aadawoo gis, kooku koy aadam aadam la, mooy suur yi mu ko daa gis rek. Bu fekkee 5 jours la ko daa gis, loolu lay wéy. Su fekkee 10 jours la ko daa gis, loolu lay wéy. Su fekkee 15 jours la ko daa gis, loola muy wéy. Diir bi mu ko dalee daal, mënut a julli, mënut a dugg ci jàkk ja, mënut a laal kaamil, mënut a tawaaf kaaba ga ba keroog muy jeex. Bu ko wóoree ne ni jeex na, mooy mu yëg ni fendi na, wow na, li génn ci kanamam génnatul, bu làmbee tooyatul, nga xam ne kon jeex na, na dem sangu ji te tàmbali julli, dégg nga. Loolu boobaa suur yi mu ko daa gis rek aadatu mooy aadam, dégg nga. Li mu la waxoon léegi, fa in tamaada biha addamu zaadat salaasata ayaamin maa lam tujaawis xamsata ashrata, moom laa la waxoon léegi. Bu fekkee dafa ñëw ëpp suur yi nga ko daa gis, 5 jours la nga ko daa gis, mu yokkaat, bul yàkkamti, yokkaatal 3 jours, mu yokkaat ba 8 jours, mu yokkaat, di yokk ba 12 jours, arrêté wul, mu yokkaat ba 15 jours, arrêté wul, nay yokk rek. Waaye li fekk jéggiwul 15 fan mooy 15e jour. Su xasee ak 15 jours nag moom, na xam ne daal nekkatul dereti indisposé, nekkatul régal, suba jeneen jàngoro la. 15e jour bi daal na sangu ji te julli ji te ànd ak borom këram te dem faju ji, incha Allah. Moo tax ma ne maalam tujaawis, li fekk jéggiwul xamsata asara yawman, 15 fan. Loolu mooy ñaareelu catégorie gi. Walil haamili ba'da salaasati ashhurin 15 yawman wa nahwaha. Jigéen ji nga xam dafa tollu diggante, jigéen wérul la, dafa ëmb. La gën a bari ñaare, jigéen mën naa ëmb ba am doom te du gis ngànt, léegi la day faral di am. Waaye nag bu fekkee gis na ko, kañ la koy gis? Ginnaaw 3 weer. Bu amee 3 weer ci ëmb ba, bu ko gisee, la gën a yàgg ci ab ëmbam, 3 weer yi, 3 mois yi, la ci gën a yàgg ci indisposé boobee 15 jours la, comme ni nga xam ne moo dal ki ko baaxoo gis. Loolu bu fekkee am na 3 weer indisposé dal ko, la gën a yàgg mën naa ñëw di sotti dara ji di génn, dara ji di génn, waaye du passé 15 jours, loolu si moo si gën a yàgg, waaw. Xamsata asara wana waa ak yu mel noonu, dégg nga. Wa ba'da sittata ashhurin, su xasee am 6 mois nag ci ëmb bi, la gën a yàgg ca dereti régal ba mooy 20 jours, 20 fan. Moo tax mu ne wa ba'da sittata ashhurin, gannaaw 6 mois bu ko xasee am, isrona, 20 fan rek lay amaat, dégg nga, wana waa ak yu mel noonu. Fa in inqataa damu la faqat ayaamuhu xataa tukammila aadataha. Muy beneen mbir, jigéen ji da ko daa gis, suur yi mu ko daa gis, yow kenn ku ne yaay tànn, yow jigéen gi, kii 15 jours la ko daa gis, kii 10 jours la ko daa gis, kii 7 jours, kii 6 jours, kii 5 jours la ko daa gis. Léegi nag ñëw na sa premier jour gisatoo dara, nga ne ah man de deuxième jour bi gisoo dara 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 ba ci ngoon ko. Ah comme gisoo dara, dama nga sangu ji te julli te jàpp. Troisième jour ba nga gisaat ko, bàyyil julli gi te jàpp idda ji, jàpp mbërëg. Quatrième jour gisoo dara, ah dama nga sangu ji te julli ji te def li nga daal def sax jaamu Yàlla. Cinquième jour nga gisaat ko, arrêté. Léegi da ngay wàññi jour yi nga ko gis. Gis nga ko premier jour, gis nga ko troisième jour, gis nga ko cinquième jour, gis nga ko sixième jour, gis nga ko huitième jour. Loolu mooy sa aada mat na, kon jeex na. Kon 5 jours yi nga daan gis, ndax dafa am ay doggante ci diggante bi. Fan ñi nga ko gisoon nag, dama nga sangu te julli ji, dégg nga. Kon fa in xataa ndem doggante na, dagg-dagg na addamu dara ji, la faxat na tappe ayaamoo bisam ya, na tappe bis yi nga ko gis, bis sàngam, bis sàngam, bis sàngam, xataa tukamil, ba keroog muy matal xaadatuha aadam ji, dégg nga. Loolu mbokk yi, bu fekkee aajo na ay laaj, ku ci am loo lënt ci ni ñu ko jàngalee, na incha Allah bu ko questionné ñu leeral ko ba mat, dégg nga. Léegi li nga xam ne nag jigéen ji ami ngànt waru ko def, daganu ci moom di ko def. Moo tax mu ne wala yaxilu li aayidi salaatun, daganul mukk ci aji ngànt ji, aji am ngànt ji, ki amee régal, ki indisposé, daganu ci moom salaatu muy julli, daganul de. Ak lu mu xir xir ci julli, warta julli.
Suñu borom teggi na ko ko. Wala sawmun, du dagan muy woor. Bu doon weeru koor ak kooru naafila yëpp yëpp moom ko def. Bu doon sax Ramadan la, mu dal ko ci 5 fan yi njëkk yi, na bàyyi ba set door a julli. Bu koor gi jeexee ma fay ngantam yooyu. Wala tawaafun, du mën a tawaaf. Bu ko fekkoon Makkatal Mukarrama, Kaaba mu war ko wër, mën naa def ponk yëpp, waaye tawaaf moom du ko mën a def. Wala masu, du mën a laal mushafin, ab kaamil, kaamil Alxuraan, mushaf bi yëpp du dagan mu di ko laal. Loolu dana koy tere li fekk deret ji jeexul ba keroog muy sangu ba noppi, dégg nga. Wala du dagan mukk ci moom duxulu masjid, muy tàbbi ci jàkka. Daganul muy tàbbi ci jàkka ji, dugg ci jàkka ji génnaat rek, loolu waru ko def, dégg nga. Waaye nag wa alayha qadaau sawmi duna salaati. Bu fekkoon weeru koor la, mu am ci ay ngant yu ko teree woor, koor gi jeex na, na fay bis yam amee ci koor ga, waaye julli ga Yàlla jéggal na ko ko, dégg nga. Moo tax mu ne wa alayha, war na ko xaddaau sawmi, mu fay koor gi, duna salaat, mu bàyyi julli gi, dégg nga. Wa qiraatuha, am njàngam nag, buy jàng Alxuraan, nga xam ne day dem di jàng ay Alxuraan diineem, jàng téere xasame, téere amayeta, di jàng Alxuraan wala diineem, dagan na, kenn du ko tere, jaa'izatun, lu dagan na, dégg nga. Wala yaxilu li zawjiha farjaha, du dagan mukk ci jëkkëram ji nag, daganu ci jëkkëram ji mu seq moom, maanaam muy nekk moom ci kaw lal di sëy moom, loolu daganu ci jëkkëram muy laal awraam, dégg nga. Wala ma bayna surratiha wa rukbatayha ata taxtasila, jëkkëram sañ te bànneexoo mukk li tàmbale ci jumba xam ba këram yi àgg ci bëti woom, jëkkëram sañu koo laal ata taxtasila, mbete mu sangoo. Kon mbokk yi, bunt boobu mooy li nga xam ni moo ñuy jàngal ci suñu wàllu xaydu, wàllu mbërëk. Buñ ci amee luñ ci lënt rek ñu delloo ko, dégg nga. Ñaari bunt yi dañu xaw a nuroo. Kii jigéen la joo xam ni dafay am doom. Bu amee doom, meret mi génn ci moom nan la war a diire, yan suur la war a am, ak diggante boobu nan la war a def. Loolu la bunt bi ci des di jàngal, dégg nga. Mooy fas leen fi nifaas. Nifaas mooy wàllu wolof naa ko gësin, mooy jigéen ji amee doom te amee régal, meret mi sotti ko. Moom it mook xayd bi weesu, mook indisposé ñoo bokk atte, dégg nga. Wan nifaasu kal xaydi fi manihi, jigéen ji amee régal te am doom, feek régal baa ngi génn, comme xayd rek, comme mbërëg mii ñu waase passé, ñoo bokk atte fi manihi ci tere. Liñ ko tere du julli, du woor, du wër kaaba ga, du dugg ci jàkka, du laal mushafu kaamil bi. Loolu dañ ko tere jigéen ji amee régal ngànt. Noonu lañ ko tere jigéen ji nga xam ne dafa am doom te meret mi arrêté wu, dégg nga. Léegi nag suñ jamono bi, médecine développé na ba nga xam ne nit mën naa am doom ci bis bi, deret ji arrêté. Kon boo motu bu suba daa war a sangu ji. Léeg-léeg na jigéen ñi taafantalaa yoo ko di dem ay fani fan, di dem ay fani fan rek, am ay weer mbaa lu ko ëpp te doon sangu, loolu ëpp naa def. Bu amee doom, meret génnatu ci yow rek, mu wóor la ne toog nga dara génnatu ci yow, dama nga sangu set te def la la lislaam sant. Wa aksaru, gën jaa bari, la gën a bari, la gën a bari, la gën a yàgg ci meret ma, fan ya, sittuuna yawman, 60 jours la, 60 jours, 60 fan. Waaw. Waaye nag fa isan xatta addamu xablaha, bu fekkee ne avant 60 jours yi deret ji arrêté na, kon nu mu war a def? Nga ne ko ci ñaata fan? Mu ne walaw fii yawmin wiladati, donte ci bis bi mu amee doom la, donte ci bisub jur bi la. Da nga am doom ca fajar, ca fajar nga am doom. Sun borom dogal avant julli tisbaar deret ji arrêté na, meret gisatoo dara dara. Su boobaa nu war a def? Ixtasalat, na sangu set, na sangu set ak yaram ci sobe, wasalat, tamu julli. Deret ji jeex na, bis bi nga juree deret ji arrêté na. Léegi nag gisatoo dara, dama nga sangu set ba noppi te nga julli waxtu yooyu nag. Waaw, bu ko leb mukk. Léegi arrêté na démb, tey na mu dellusiwaat wala ginnaaw suba mu dellusiwaat. Fa isaa aawadaha damu fa in kaana baynahuma 15 yawman fa aksara kaana saani xaydan. Deret ji arrêté woon na démb, tey mu dellusiwaat. Jàppal ni meret ma moo jeexul woon.
Waaye nag arrêté na, gisoo ko, gisoo ko, gisoo ko, gisoo ko ba mat 15 jours mu door a dellusiwaat, meret ma jeexoon na, lay ñëwaat xayd la, règle lay doon, dégg nga, règle lay doon, nekkul deret meret. Bu fekkee diggante bi daal matul 15 fan, arrêté na, ñu teg sa 3 fan deret ñëwaat, meret ma la. Ñu teg sa 5 fan deret ñëwaat, ñu teg sa 10 fan deret ñëwaat, yëpp meret ma la. Bu ma ñu teg sa 15 fan deret door a ñëwaat, loolu nekkul meret ma, règle ba lay doon, dégg nga. Fa isaa xawat ndem dellu seen adama daraja, fa in kaana soo fekkee nekk na baynahuma seen diggante ñoom ñaar, diggante ñaari daraja, daraja arrêté ak di dellusiwaat, bu fekkee nekk na 15 yawman, 15 jours, 15 fan, fa aksara jëm ko ba lu ko ëpp, kon kaana zaani xaydan, ñaareel ba xayda la, deret règle la, dégg nga. Wa ilaa su fekkee matu ko nag, damm na nga ko tàppe, na nga ko boole ilal awal jëm ci bu njëkk ba, na nga ko dele, na nga ko boole ak meret ma, nga waññi ñaata fan nga am, dégg nga. Su boobaa day nekk wakaana day nekk min tamaami nifaas ci matu gisin. Kon mbokk yi, bunt bu am solo ci borom kër yi, rawatina soxna yi. Baaxub jigéen bu la dalee di la sa dina sant li ci téere bi indi, waaye nag boo amee doom it lii lay sa téere sant ci fekk meret maa ngi ñëw. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax, di sant mbokki téléspectateurs yëpp, mbokki soppe yëpp di teewlu seen bi di Nasrou Média TV ci waxtu wi ñu di ko jàngal téere bi di Laxdari yu ni ne ko waxee rek. Question yi ku ci am loo umpale rek boo ko laajee ci numéro bi 738 95 89, yëpp danañ ko tàppe ci machine bi ak numéro caméraman bi seen mbokk Alaaji Badiane, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax ak ñu mbokk liggéey bi yëpp, di nuyu borom kër gi Sëriñ Assane Kane borom Nasar, di ko ñaanal Yàlla wér ak yàggal ko fi lool ak mbokki jullit yëpp fu waay mën a ne. Yal na jàmm sax ci réew mi, yal na sax ci jàmm, yal na Yàlla saxal jàmm ci mbokki jullit yëpp, yal na am jàmm, yal na jullit yëpp am jàmm. Tawat ji ci réew mi di coronavirus, yal na ko fi Yàlla jëlee, Yàlla bu mu dal benn jullit. Ñu ngi leen di sant di leen siyaar bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وأنت عبدي فلا واسد مولاي أنت سندا يا نافع وأنت عبدي فلا أخاتئ.